Fatimata Zahra Kebe, nekk chargée de la communication bu Bidew Events. Waaw, dañuy wax alhamdulilah rek beneen yoon, parce que defoon nañ ko daaw, fekkee ren, donc war nañu ñu sant borom bi bu baax bi mu ñu mayee tal ak fekkee ba ñu matalewaat ko. Te seetlu nañ ne aussi li ñu defoon daaw def nañ lu ko raw ren. Dañuy dolli di gën a sant te di.
Li moom xam naa ne lu am solo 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 la, ndax booy fi nekk nii yëpp, wax dëgg Yàlla, am na booy yu bëri yoo xam ne yoruñu dàll, te instant ñu ngi jëm si nawet bi. Nawet bi moom daa bëri ay saltement yu bëri bay, te booy wax dëgg Yàlla bëgg nañ lii daal. Kon ñu ngi sant bu baax a baax baax. Fii mooy Daara Mbara Cissé. Waaw, kon ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax baax, nga xam ne Yàlla daal moom seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Muy dàll yi ñu indi, importance la pour ñu koy sol. Xam nga lu tax? Parce que bu ngeen génnee si biir te sol leen dàll, am na ay affaires yu leen fa mun a jam, comme ay pont, ay dëgg, affaire yooyu noonu. Te pont yooyu ak dëgg yi dafa am feebar bu ciy jóge, moom la ñuy wax tétanos. Ah, te feebar bu métti la. Xam nga lu tax mu métti? Parce que day jàpp sa cër yi, doo mun a bouger, doo mun def dara. Comment nga? Donc kon loolu lu am solo la. Dàll yi dañ koo indi pour ngeen koy sol.
Gannaaw loolu, ñuy rafetlu seen tànk ci daara ji fii, ngeen ànd ci association boo xam ne da ngeen jàppale daara, jàppale ay doomu daara. Da leen wax ne lu ngeen fi indi nii pour mu jëm si xale yi, yaakaar naa bii mooy ñaari yoon ngeen fay ñëw. Ñëwoon ngeen fi daaw, ñu joxoon ko xale yi, ñu ngi nii taxaw seen pegg, ngeen indiwaat ko pour ñu joxaat ko xale yi. Sunu borom xeebul, sunu borom yéemul. Lu am solo rek mooy sellal, lu am solo rek mooy pas-pas, te lii pas-pas moo ko lal. Ndax ñëpp duñ defoon nii, doomu réew mi yëpp duñ defoon nii, bonoon tumaranke dana fi jeex, ndax lii leçon bu rëy la.
Présentement Baye Fall, plus connu sous le nom de Mamadou Fall, defal ko boppam. Yaakaar naa ni ñun ñëpp la ko defal. Suñu gisee nii mbokk taalibe ak contexte yi ñuy dund ni ak situation yi ndongo daara yi nekk, yaakaar naa lii su ko defee nii, yaakaar naa ab sas la ci ñun, moo xam man ak mboolem yëpp, jël suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm mun cee contribuer pour mën na leen a taxaw, ndax ñoom am ñu dul ñun. Ndax ku bàyyi ndey, bàyyi bàyyi bàyyi, ñëw fii taxaw di sàkku xam-xam, yaakaar naa ne ñun ñii seen i grand wala xam ne mun naa ne ñoo leen gën a nekk ci benn situation bu xaw a favorable, ndax fii yaakaar naa ne ñun ñëpp a yem. Yoon la aussi ñu leen di gëstu, di leen dooleel.
Donc mu ne comme ñu ngi jub si nawet bon, defoon nañ ko daaw, ren mën nañu ne deuxième édition la. Donc mu rafraîchir la mémoire nañu pourquoi pas ñu defaat ko, ñu ne waaw. Donc après ñu def collecte donc entre nous, ku nekk li nga ci mën nga participer ko ci ak ay bonne volonté yoo xamante ni jàpp nañ ci. Donc ñu jënd ay dàll comme nawet bi ci nañ, te dañuy def souvent, dañuy gis ndongo daara yu bëri yoo xamante ne nii farataaluñ sol dàll wala peut-être amuñu ko. Donc ñu ne pourquoi pas ñu def ko, bien que bu ñu sañoon nag képp kuy ndongo daara dañ lay solal ay dàll. Donc mais liñ ci am taxu koo bari, néew na, xeeb nañ ko, mais c'est juste que c'est parce que fii la doole bi tollagum.
Di lancer waat appel rek, parce que lii moom Diourbel d'habitude ñu ngi koy gis, duñ toog presque 6 mois yu ñu gisut acte yu mel nii. Kon tout le temps Diourbel mi ngi wone ne ci wàllum daara yi ñu ngi leen di bàyyi xel et puis ñu ngi leen ciy woo, parce que Diourbel boo xoolee dëkku daara la, parce que ñi ngay gis ñii ñëpp amul ñu fi dëkk, ñi ci ëpp ci yeneen régions yi lañ bàyyeekoo ñëw di fi saako xam-xam. Kon am na la nga xamante ni suñu borom dañu ko jagleel, muy lan? Alxuraan. Kon lépp la nga xamante ni alxuraan daf koy yittewoo, war nañ ciy taxaw, lu ci mel ni dàll yi nga xamante ni moom lañ leen indil tey. Ndax boo xoolee booy, boo xoolee ñoom ñii ñëpp ñi ci sol daal mën nañ leen a wàññi, te ñi ngi jëm ci nawet.
Waaw, comme que ñu ngi soog a pare tey suñu journée bi, bon, ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci bés bi. Bon, waa Bidew Events surtout, ñoom ñi nga xam ne ñoom tamit depuis le début ba léegi ñoom ñu ngi ciy jàpp aussi seen xel ak seen xalaat. Rawatina tamit ki nga xam ne mooy sama bunt si yoon Sëñ Touba, muy sëñ Mahfous. Ba ma jëlee initiative boobu ba léegi maa ngi ko si woo téléphone, ñu ngi ciy waxtaan, te tamit mu ngi si doon jox ay xalaat, mu ngi si doon wax lu ne. Ba démb ñu ngi ciy mujjee gisee tamit aussi, wax na ma yi nga xam ne tamit jox na ma loo xam dal na xel daal. Alhamdulilah, maa ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant sama waa famille tamit, ñoom ñëpp tamit jàppal nañ ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa sama famille ñëpp, waa Dakar, depuis France Saint-Étienne tamit, waa États-Unis, ñoom ñëpp jàppal nañ ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa leen ci sant bu baax, di sant tamit waa Sénégal ñi nga xam ne tamit seen doole dugg na si seen xalaat, ñoom ñëpp tamit maa leen di sant bu baax a baax a baax.